Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare. Ñuy topp Actu People, Tekki Ma TV ak waa Jender Production bu Jender Events. Nuyu na leen bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Ñuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo saxoo di ànd ak mbokk internet yi. Ñu toppal leen làmb rek, li ñuy wax ne làmb avant la, après, pendant, après ak pendant, avant, pendant ak après. Waaw, ñu toog ak champion Tony, am bés bu mag bëree ko digganteem ak Tonnerre. Ñu war a siq ak moom waxtaanu làmb, wàccaay gi, naka la waajee làmb ji, nu mu ñëwee ak bi mu daanee Tonnerre ba pare, fan la jëm. Ñu bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu ñëw ak suñu mbokk internet yi. Tonnerre, ñu ngi lay, Tony, ma naan Tonnerre, Tony, ñu ngi lay ziare.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di nuyu monde entier, rawatina diaspora, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di nuyu Sénégalais, di nuyu tamit yéen, kenn amul seen fay, di leen siyaare bu baax, di wax ni gars yi nañ abonné nag, parce que tey li yombul quoi, guddi na lool ngeen jógee Dakar ba fii, du yomb quoi. Kon tamit ñu ngi leen di siyaar, di leen remercier si loolu. D'abord di nuyu commune de Notto Gouye Diama, fi nga xam ni fa la suñ lépp nekk, mooy suñu base, mooy suñu lépp. Di nuyu monsieur le maire ba Maguette Mbaye, di nuyu commune de Morola, Yves Lamine Ciss, moom tamit day jàpp suñuy mbir. Yves Lamine moom suñu Yves la quoi, di koy ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu commune de Diender, Alsane Ndoye, commune de Kayar, Gass Ndoye, commune de Kër Mousse, Mamar Ciss, di leen ñaanal jàmm bu baax, parce que secteur yooyu yëpp ñoo ñu wér. Di nuyu waa Ngadiaga bu baax a baax a baax, rawatina 100% yi nga xam ni tamit ñu ngi si gox bi di dooleel Tony Junior. Am naa tey am na affaire bi xat na lool, ba tax na mënuñoo wër fépp, dañoo mujjee am fu ñu emale rek. Ba tax na pour bëggoon lu dul bëggal leen, mais incha Allah xam naa après dinañ jéem a jël oto wër fi nga xam ni des na fa, ku si mel ni Tula, Kër Malal, Dagg, séeréer si yëpp, ba ku si ne gis sa bopp daal si Tony Junior. Di nuyu 100 pour 300% bi nekk Kéeri, gis na coono yi fa daal, ndeysaan, nekk ay jàmbaar tout le temps, yëfi Tony Junior ñu def ko seen yëpp, di ko teg ci loxo Mbaye Diop, ñoon Issa, xam nga, ñoon Grand Moussa, ñoon Pape Fall, Gora Fall, ñoom ñëpp daal. Waa Kéeri Thierno, bàyyiwuñu kenn, Pa Modou sama jarbaat, ñoon Dumbe, bàyyiwuñu kenn koo xam te ne yaa ngi ciy sonna. Di nuyu 200% bi ngay nekk télé bi weex tamit, gis nga fa lañ def temps bu bari caay. Di leen siyaare bu baax, di ko teg ci loxo Mansour, Pape Moussa ak gars yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu nga fa woon tey pour tey sigil Tony Junior quoi. Di leen ñaanal jàmm baax, di nuyu 400% bi nekk ca dem da vrai nag. Tey dañoo am décès, moo tax xam nga, moo tax mënuñu woon a def lu bari, dañuy wër rek génnaat. Di leen ñaanal bu baax, mais xam na ne xooleeg yéen yi yëpp mooy teeru Tony Junior. Di nuyu waa bi jëm, bàyyiwuñu kenn, Notto Gouye Diama kenn amul seen fay. Gis nañ taxawaay bi ñu am, ku si mel ni Moussa Laye, moom mooy suñu lépp foofu noonu, mooy suñu lépp Notto, lépp lu ñuy def rek fu mu si moom lay jaar ba pare doog a dem si keneen. Di nuyu PDG Ada Fall Ndiaye, di nuyu Cheikh Fall Ndiaye, gis nañ coono yi, parce que bi ñuy jógee si caravane bi daje nañ si kaw tali bi, mu kar ñu, après jaar leen suñ kër si nañ jaar, mu defal ñu ay teraanga. Di ko nuyu bu baax, di ko wax ni tamit suñ grand la, moom dañuy topp te yàgg na ànd ak grand bi. Di ko wax ni daal ñu ngi koy woo si mbir yi bu baax, Cheikh Fall Ndiaye. Di nuyu ñëpp waa Sëgal, kenn amul seen fay, 100% ba fa ne tamit. Gis ngeen coono yi ñu def bi ñu demee, ñoo ngi leen di massawu coono bu baax. Di wax ni tamit commune yi bëggoon nañoo wër fépp, mais xam nga rek temps bi mayew ko, te ba tax na daal incha Allah dinañ fexe beneen yoon ñu jéem ko matal daal. Di nuyu ñëpp daal, rawatina diaspora ñi nga xam ne ñu ngi siifur, waa Amérique, waa Italie, waa Brésil, waa Maroc, waa Angleterre, xam nga, waa képp koo xam te ne yaa ngi diaspora di bëggee Tony Junior ak di jël sa alal di ko si def, ñu ngi lay bëggee, rawatina waa Amérique.
Tony Junior nuyu na ñëpp. Mu jógee ci combat bu mag digganteem ak Tonnerre, tey organiser caravane. Caravane bi la ñuy mujjee, mais dañoo bëgg a ñëw ci combat bi d'abord. Nga jël Tonnerre, muy mbër moo xamante ne bii champion la, def lu bëree bëri ci làmb. Keroog bi ñu la proposé Tonnerre, sa réaction lan la?
Waaw, dara, xanaa gëm ni ñoo ko man rek, parce que mooy làmb quoi. Làmb moom loolu ngay gëm ba kere lu Yàlla di def quoi. Parce que man amoo problème adversaire. Jëkk na ñu am isaapo yi, ñu ñëw ba dernier réglage di war a ficeler, isaapo yi daw. Après ci la promoteur bi xool ni non, pourquoi pas Tonnerre? Ñu xam ne Tonnerre góor bu dëgër la. Te ku xool Tonnerre bett na Sénégalais yi keroog. Indi na état te bëgg na combat bi trop. Wallaay bi ma ñëwee biir stade bi dama ko naw, damay wax ñi may àndal ma ne mais tey Tonnerre dama digérer quoi. Mais Tonnerre bii laa soxla nag. Tonnerre bii li mu indi keroog bari na ñu ngi ko doon indi seen si làmb ji, dinañ sonn trop.
Ñu bëree bëri ñu ngi koy wax ne nañ Tonnerre Combat bi da cee entraîné ne Tony bu génnee ci Tonnerre, entraînement moo tax.
Non, dafa liggéey. Man mii xam naa ni Tonnerre liggéey na ci combat bi. Wallaay, bi mu si mee ko ñuy doxantu di jaabante, mais xam naa ni kii dafa liggéey. Mais ça veut dire que xam naa ni mënul bokk ak Tony Junior si dara. Parce que li tax mënuñ bokk mooy travailler bokkuñu. Man saison la man ba ma gëjee noppalu 15 jours yu ma demul entraînement, waxuma la saison de ba ma duggee si làmb ba tey. Amul 15 jours yoo xam te ni toog naa ko dewuma entraînement, amul. Parce que li tax loolu mooy saison bu jeexee, ñun mbëru mbapat yi dañuy làqatu hivernalu. 3 mois yëpp ñun dañ koy làqatu. Isaa yi ñu ngi nii di waaye duggaat regroupement pour hivernalu waat. Kon amuñ benn temps boo xamante ni dañ koy perte. Te bu saison tijjee ñu ngi compétir, bu nu amee combat ñu dem bëre ko. Bu saison tijjee, xam nga bu saison tijjee mbëri yëpp si la ñuy noppalu, mbëru arène yëpp récupéré. Mais ñun amuñu ko. Man fàttaliku ma sama carrière depuis 2018 ba 2019 fu ma toogee 15 jours yoo xamante ne entraîné ma ko, manuma ko sax.
Ñu jox la Tonnerre, nga génn dem voyage entraîné ci préparer combat bi. Maanaam dafa am keneen ko doon préparé wala dayoo combat bi moo tolloon noonu?
Non, bis bi moo toll noonu. Xam nga tey loo ñu wax tey ñu ni Tony Junior def na fi lépp, mais bëriwul grand combat. Te ñun bëri nañ ci bis yu mag yëpp. Te yàgg nañoo ñëw stade di indi lu grand combat andiwul. Mais ñun amuñu woon problème mu bëre premier combat ak troisième combat. Man damay wax ni man nañ gaaw sublee ma dem ñibbi quoi. Mais biñ demee ba xam ni làmba loolu aar la si te desee bokk. Si lañ ñëw, si lañ reculer, ñu wax gars yi ni leen ah pourquoi pas ñu dëggal suñ bopp dem bëre grand combat, ñun war nañ mën a tëj stade. Mais ku gis keroog ni Tony Junior def stade bi, xam nga ni tey lii du loo xam te ni waa tund Jëndër seetaan ñuñ ma, rawatina commune de Notto Gouye Diama, rawatina Kër Mbir Ndaw gi nga xam ne mooy suñu base, ñooy suñu lépp. Tony Junior mooy seen lépp. Ñoom Tony Junior rek la ñu gëm, gisuñu kenn. Gisuñu kenn, amuñ fi Balla Gaye, amuñ fi Modou Lo, amuñ fi Reug Reug, amuñ fi Franc. Parce que xam na ni seen lutteur leen man foofu, moo tax tamit ñu gëm ko, topp ko quoi.
Du début à la fin, Tony Junior am ngëm-ngëm bu jàkkaarloog Tonnerre ne ko maa la man. Loolu ci Tony ci lan la ko tegoon?
Gëm-gëm ak entraînement rek, parce que mbër moom li ñuy wax rek, xare moom boo si nekkee da ngay gëm ni tout le temps yow yaay nekk meilleur ba kera lu Yàlla di def. Tonnerre man dama mus a gëm ni musuma sonal si dara, dama mus a gëm ni maa man ba lu mën a xew. Te musuma woon a toog di sikki sàkk sax ni Tonnerre mën na ma yàqal ci combat bi. Non, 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 musuma woon a sikki sàkk, Yàlla xam na loolu. Dama doon laaj ndax dina indi lu ma dékku quoi. Mais moo tax boo gisee keroog première action yi def nañ ko, làmb ji waru woon mat 15 secondes, wallaahi waru woon a mat 15 secondes. Mais gis nga fi ma jàpp dafa rëcc. Léegi bi mu rëccee nag ci la daw ñëw, ci laa def rotation, parce que bu ma def woon rotation bu gaaw boobu, su ma boofee mën naa am si moom man dara, parce que dafa diis quoi. Léegi nag moo tax bi erreur amee ma rectifié. Mais ñu bari dañuy contesté, booy bi day maye, mais ñun amuñ lu ñu maye, parce que ay attaquant lañ. Attaquant moom ci la lépp di dal, kuy ñëm di attaqué di songi lu ne mën na la dal quoi.
Da nga jàppoon ne Tonnerre mënta indi lu yëngal Tony, ba tax na maanaam dafa am foo ki woon ci entraînement yi, dafa am loo bàyyi woon wala qu'est-ce que la da nga tax nga ne Tonnerre, jàppoon nga ne Tonnerre 15 secondes ngay am ak moom?
Non, dama ko mën, dama ko mën quoi. Waaw, dama ko mën bu baax, parce que làmba mook loolu ñoo ànd. Te nit day tollu moment yoo xamante ni da ngay yéeg loo xamante ni yow sa biir yow di nga xam ni yow kii doo leen emu leen dayo. Gaa nag champion la, teg na combat bi fu sore sore sore, mais fi ma teg sama bët du Tonnerre moo koy tee. Wax naa ka waxati ka, nee naa ko fi ma teg sama bët du moom, moom moo ma yàqal li ma bëgg a def.
Ñu ñëw jouru combat bi, ñu gis mobilisation bu am solo, waa Jandeer ànd indi ko topp la, waa Jandeer yëpp génn, waa fi nga xam ne mooy nooto tundum nooto bi yëpp génn topp la, nga ñëw indi entraînement bu wóor ci jouru combat bi. Ba tax na ñu bëree bëri bëri ñu ngi wax ne Tony, comme li ma la wax léegi rek, entraînement moo ko gën a ci génn ci combat bi, ndax li mu yaakaaroon ci Tonnerre ne nooy na, mais nooyul. Bi mu dalanteeg Tonnerre, bi nga dalanteeg Tonnerre, loo yëg?
Waaw, dara, yëg naa ni am na force, am na doole, mais mooy li ma la rek, doye yi mënuñoo tolloo quoi. Parce que loolu day am, mais liggéey nañ, dem nañ Maroc waaj, parce que bi ñu demee ñëpp dañuy foog ni Tony Junior day def ko mbër yi dem indi fi ay lex wala xam nga entraînement bu tegul yoon. Mais ñun bi ñu demee, ñun li ñu entraîné Maroc salle matul 15 jours. Physique cardio boxe, physique cardio boxe, suba ak ngoon, trois séances laa koy liggéey ci journée bi. Moo tax dama doon toog sax bu ma génnee vidéo yi, nit ñi dañuy wax mais sa waay li muy daj dafa métti. Dañoo mujj man xaw ma neexaayu Maroc, parce que su ma demul entraînement maa ngi récupérer. Samedi ak dimanche laa am, te day mel ni 2 heures de temps, barke Alxuraan, ndax gaaw gaawaay boo xamante ni parce que seen heure dafa gaaw trop. Mais tamit lépp coono buñ fa dajoon rek, Babacar, coach si Babacar, coono bu mu ñu teg rek fayeeku nañ ko. Su ñuy dem ba mu métti ba muy mujjee yoo, mais coach si, mais moo ma ni Tony la 11 laa bëgg nga fay ma. Te xam nga ku xam Tony Junior si sport, ku ko mën a teg lu métti ba muy bàyyi, war nga xam ni lam doon daj métti na trop.
Ñu gis mbër yu bëri bu ñu demee voyage, bu ñu ñëw dañuy indi masse.
Wala ñu indi muscle bu bëree bëree bëri. Mais Tony dañuy gis ni meloon au début ba léegi, maanaam développement pour yaramam développé bi dafay yéex, dafay jël temps di ko def ndànk-ndànk. Dafa bëgg a toll ni morom mi de li gaaw gaaw, wala lan moo waral loolu?
Góor ëpp ma doole. Man damay avancer si làmb. D'abord ñun sax lu ñuy wax nee na booy bi day gaaw, masse bi dafay yokk ni mu ko yokk, mais non seulement ñun dañoo yor encadrement bu baax boo xamante ni tey suñ gisee si Tony Junior poids bu baaxul, dañ may woo ni ma: "Mbër, wàññi lee." Ba si Mbappé sax bi may génne diis gann, dañ ma woo ni ma: "Mbër, da nga diis, da nga diis." Ma leen di poids lourd mënoo ko bëre te diisoo. Bàyyi leen ma yokk poids bi tuuti pour mën a gën a am force boo xamante ni, parce que xam nañ seen lutteur. Man bi may nekk 82 kilos laa doon bi rek 142, 140 kilos. Mais doo boobu Yàlla moo koy def si jàmm. Te poids ak doole dañoo sore. Ñu bari dañuy foog ni masse dañu yokki masse tey mooy doole, te fekk du doole góor. Masse da lay sonal bu fekkee xamoo ko ci bëre, day téye si bëre. Beneen bi, bu fekkee yow da ngay bëgg di def spectacle tout le temps, soo ko yoree mënatoo loolu quoi. Parce que ndax masse moo tax mobile boo gisee Modou Lo ëpp sens si mbër yi, loolu moo tax Modou Lo boo ko xool matu 110 kilos, matu ko ma 105, 110, 100. Mais mobile boobu moom si lay gagné, moo si lay gagné adversaire yi. Te adversaire yi bari dañuy foog ne mu ñoo ëpp Modou Lo doole, te wallaahi boo dee mbër di nga xam ne ñii Modou Lo mooy ëpp doole. Mais vivacité bi muy liggéey, force bi muy liggéey, cardio bi muy liggéey, Modou Lo doo gis sax muy enu ay kon ñun yëfi dof yi ñuy def, enu ay saakoy suuf ak dem salle di charge ba mu fees. Man du ma musuma gis Modou Lo def yooyu. Dama koy suivre ay entraînement bu baax a baax, ay squat 200 kilos, 300 kilos wala 600 kilos, da ngay dégg mbër yi di ko wax, mais mosoo mu dégg Modou Lo ni maa ngi charge 100 kilos wala 82 kilos. Te mbër mu ne bëre nag moom ku gën a diis Bombardier, ku gën a diis Eumeu Sène, ku gën a diis Balla Gaye, lan ban kan moo si humilier Modou Lo? Ku gën a diis Lac de Guiers. Mais kon làmb, mbër yi nañ bàyyi xel xam ni tey lu bari ñuy def si seen bopp, làmb weesu na foofu quoi.
Làmb weesu na foofu. Tony génn si Tonnerre, muy ab grand mayoon ko sens, mu am ci ndam, ñu li ciy félicité. Mais Tonnerre sa grand frère bi la mayoon sens, lan nga koy conseillé?
Non, Tonnerre moom man tout le temps damay koy félicité, tout le temps, tout le temps, parce que li tax ma koy félicité mooy force bi mu indi. Man Tonnerre dafa ma bett trop, indi na état, te Tonnerre dafa daj coono. Tonnerre wallahi dafa bëggoon combat bi, wallahi la sim di ko ñaanal bu baax, bu amaatee combat Yàlla na ko Yàlla may ndam. Te mbër mu koy jël na nga ko bàyyi xel, xam ni Tonnerre du ñeexu ñebe de.
Jeexalagut.
Non, moo ko kii xaajalagul, du ñeexu ñebe quoi. Di nga wax ni bu mu découragé, na tegaat loxo yi, parce que maa ngi koy déglu sax, moom nee na xale yi la soxla ba tey quoi. Mais xale bu koy jël daal, bàyyi ci xel bu baax a baax, Tonnerre du ñeexu ñebe de.
Mais léegi ëllëgu Tony ci làmb ji lan la? Tony kan la ciblé pour bëreeg moom? Kanaa nag mbër mu ne nag, li ma koy wax, mbër mu ne am na mbër moo xam ne bëgg na bëreeg moom.
Man Franc rek laa bëgg a bëreel, Franc rek.
Franc rek nga bëgg a Waaw, te Franc jamono yi amul combat.
Kese kese laa bëgg a bëreel. Am na combat moog Ama Baldé, mais xam nga ñaari avance dafa xew, te moom Ama dafa wàcce lu bari, may ko sens. Su bëggee mu bëreeg Tony Junior dina bëre, parce que dama sentir ni coono bi ma bëgg a teg moom, moom ma ko mën a teg.
Da ngaa bëgg balaa bëreeg Ama bëreeg yow, wala da nga bëgg da nga
Heure bu mu joué rek, man maa bëgg bëreeg moom.
Yow daal bëgg nga sa carrière bu laalanteeg Franc.
Dama yàgg reef tey may bëre poids léger, muy jël poids lourd. Ma yàgg reef bëre ak moom. Te dem naa ba xam ni toll naa ni moom ëpp ma doole, manuma ma am sañ-sañu laaj te gëm naa ni maa ko man.
Mosul leen laale mbapat?
Non, benn yoon lañ am waroon laale mbapat, muy jour bi may daan général bi ma léegi di daan gars yi ñoon ngel jon may Libidor demi final. Jour boobu maa ngi wax Libidor sama ko ni kii xaw ma bàyyil ma daan ka. Libidor ni ma: Non, comme yaa finalu démb, bàyyil ma dem." Ma bàyyi Libidor mu dem finalu. Après Franc génne ko par attaque, mais mosuñ daje, mais amoon naa yéene bi rek moom.
Mais bu dul Franc boobu, instant bi comme Franc mu ngi ci contrat.
Non, bu dul Franc moom laajuma kenn, ñi des ñëpp suñuy adversaire lañ, kun ma seet si ma bëre ak moom.
Ci say morom ci làmb ji.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Ama Franc grand la. Te tey lii daloon na ko quoi, moom gëm-gëm bi mu nekk bi nekk si moom, ñi ñi xamuñu ko. Franc bi muy taxaw di cité Eumeu Sène ak ñeneen ak ñeneen, ñu bari dañoo wax Franc dafa réew, fekk du réew. Mbër day tollu jamono boo xam te ne mooy raw mbaamu nawet. Du mën a téye boppam. Lu mu gis day yaakaar ni moo ko man. Moo tax ni muy waxee dañuy foog ni sax Franc dafa ñàkk a yar, te fekk du loolu. Li ne si boppam la wax. Mais ni jàppoon ni lépp lu nekk si boppam, li ne si xale bi moo ko ëpp fuuf, waaw.
Maa ngi gis démb ñu bëri ñu def Tony Junior ak Jackson.
Ñun pere nañ pour ñëpp, ñun ñëpp lañ pere. Wallahi wallahi, pere nañ pour ñëpp, dañ fi nekk pour làmb. Man amateur yi lépp luñ bëgg loolu laa bëgg quoi. Ba tax na sax man daaw ma sax cité adversaire diw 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 diw. Samay combat yu si bari si suuf lay taxawee. Mais xam nga làmb moom li koy do li koy kii mooy Dafa am lu dugg ci làmb te waru si woon dugg. Muy tey promoteurs yi, ñoom ñoo war a bokk ndey ak baay. Mais promoteurs yi bu ñu demee ba si biir di xeexante, tey ménagère bi bu yoree diw mii, diw du bëre ak moom, loolu day yàq làmb. Tey da ngay bëgg diw sax bëgg bëre ak moom, ñu ne ni ménagère diw moo ko yor te ñoom juboo ñu wala di, loolu day yàq làmb. Te làmb gëm naa ne lu koy def rek la ñu war a def. Muy ñi nekk ci ménagère, ñi nga xam ne dañuy doxal làmb, nañ bokk ndey bokk baay. Comme site internet yi ni ñu bokkee ndey bokk baay, mbëri sax réeroo ñu. Tapha Tine ak Balla Gaye rayantew ñu yóbbantey ardo. Bi làmb ji jeexee da ngay mel ne ay doomu ndey lañ. Mais pourquoi pas yéen ñi leen organiser, yéen ngeen di jaxase ci seen biir, kii aw nii, kii aw gauche, kii bu waxee fii tey suba kee wax fii lu ñaaw. Loolu defarul làmb, defarul làmb. Li defar làmb mooy tey mooy li Abdou Aziz Ndiaye def tey, créer empereur ni lii da ko def pour làmb. Tey mbër mi war na mën a gañe lu ëpp loolu. Tey mu ni mbër mu ko gañe dinañ la fay salaire pendant 6 mois, rafetellement yépp tamit dañ la koy defal. Tey loolu roi des arènes amu ko. Tey waa loolu yey nañ CNG, yey nañ CNG, parce que Modou Lo mérito na lu ëpp loolu roi des arènes. Roi des arènes dafa doon loo xamante ni maanaam nit ñi dañ ko war di namm quoi. Namm bi mooy ñu xam ne Modou Lo chaque weer mu ngi fayeeku. Léegi kii bëreeg Modou Lo ba kenn bi la siy teg. Mais bu ñu xamee ni roi des arènes benn mbaxana la boo xam te ni benn benn minute lañ la koy tegal, fàtte nga ko dem nga. Yeneen jamono yaa combat Tony Junior, combat Amad Dia ñoo em. Moo roi des loolu amul sens. Roi des arènes dafa war a nekk lu rëy. Combat royal mbappet ci àll bi, tournoi warul am. Dañoo war a xam ne lii mooy sport Sénégal national. Combat royal du nga koy jàpp comme tey Bargny am làmb, Tëngéej am làmb, àll bi fu ne di tëgg, ñu ni tey roi des arènes mooy bëri. Déedéet, déedéet, du yoon. Dañ ko war a gën a sponsoré, gën ko taxaw, gën ko taxaw ba mbër yi gën a xam ni roi duy caaxaan quoi. CNG mu xam ni tey lii Abdou Aziz Ndiaye def yay na leen. Waaw, empereur yay na leen. Nañ fexe tamit ñoom fi Aziz Ndiaye teg ñoom nañ ñëw doublé ko. Ñu ni roi des arènes tey saison bi tëj na, bu saison bi tëjee ñu ni roi des arènes dinañ ko utal salaire temps ak temps. Loolu CNG.
Bokk nga ci mbër yi wax ne roi des arènes dañ ko war a gën a jëmmal kon niñ ko defee nii léegi.
Saa bëri empereur, gars yi empereur la ñuy wër, waratuñ roi des arènes de. Man de empereur laay wër man. Ah déet, lu lay fayee weer.
Doo de empereur lay wër.
Non, man roi moom empereur bu ñu tegoon roi teg empereur, ma jël empereur.
Empereur ngay jël.
Ma bien sûr, bien sûr. Roi lan la? Ak këf la rek. Comme ñun suñ médaille or yi rek amuluñ benn njëriñ. Ñu ngi nii gàddu ko fu ne fu ñu jëm. Omar Diouane, Ngor Ñaa, ordinateur, Selembele, Moussa Faye, Boy Faye, Zambala, Rëg-Rëg, ñooñu niñ def équipe nationale yor ay médaille d'or. Tey da nga leen di yërëm. Omar Diouane, xool Omar. Omar tey équipe nationale poids bu ne da ko wàññiloo. Tey premier war nañ ko fay. Même bu dul dara ñu recevoir que ni ah lii de kii mbëru équipe nationale la. Te tey ji ñun dañuy dem équipe nationale. Tey ñu tey par exemple ma nekk 100 kilos, ñu soxla ma 86 kilos, di ma wàññi, di ma wàññi, di ma wàññi. Nit ñi di lekk, man du ma mën a lekk. Di ma solal ay mbuus yi tàng, diw ma ay diwliñ ba mu tàng, wala ñu dugal ma si benn toile muur ma pendant 30 minutes yoo xamante ni yu métti rek ngay daj. Tey kon pour man CNG war na gën a bàyyi xel mbëru yi nga xam dañuy dem équipe nationale. Parce que équipe nationale daanaka léegi moo roi des arènes ñoo am, amul dara loo fa mën a gagné. Te tey ji bu dee yaa ngi génne di dem équipe nationale, di nga xam ni li ngay compétition du lu ndaw. Ñi nga bokkal rek si ngay xool seen kanam wala seen bëgg-bëgg, nga xam ni ñii du lu ndaw te dañ leen di financé. Sénégalais yi nag dañuy dem, du kenn du leen financé, mais Yàlla moo leen may doo boo xam te ne lépp lu ñuy xëccoo dañ see am part de responsabilité. Mbëru sénégalais yi mbër ëpp leen jom. Mbëru sénégalais yi génn di daj lu metti, wallaahi la ci gars yi parfois dañuy dem compétition boo xamante ni duñ am lu ñu lekk parce que duñ miin lekk yooyu noonu. Lekk yooyu noonu duñ ko miin. Léegi nag dañuy muñ di muñ di muñ ba compétition yi nu mu métti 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 da nga koy gérer. Parce que tey imagine la tey nga teg ñu tegal la lu lekk yoo xam te ne xamoo ko, da ngay sib rek bàyyi, mënoo si dara, mënoo si dara, da ngay gëm a def. Mais donc compétition yi métti. Kon équipe nationale nañ leen gën a jàppale. CNG, ministère des sports na xam ne li fi nekkoon baaxul. Waaw, li fi nekkoon baaxul de. Non, nañ ko wax te Yàlla tax rek. Équipe nationale li fi nekkoon baaxul. Ministre des sports comme ministre bu bees la te da ngeen a ñëw pour jubal jubbanti, jubbanti leen équipe nationale mu gën a baax. Parce que gars yi ngi si nekk mën a gis seen bopp. Parce que man dama si gis ñu si daj coono. Moussa Faye, Moussa Faye mënatul jël làmb. Ngóor ñaax naa mën a jëlee làmb. Ak keneen ak keneen, coono yi équipe nationale da leen jàpp. Omar Diouane, Omar Jëlan, Omar ku ko xam xam nga équipe nationale ñaati temps la fa def ah.
Tey ordinateur moo si rëcc ak ñeneen ak ñeneen. Te dañoo yéex a comprendre, bi ñu demee ba comprendre la ñuy doog a suivre seen carrière. Reug Reug mbër mu mbëru nante la, ay mag a ko yor. Bi mu demee ba xam ne lii da koy tardel, da ko def ni ñukk ni xaj ñu yàkk bu saf yàkk bu farax. Mais du mbër yëpp ñoo man loolu. Tey buñ la convoqué équipe nationale ñëwoo, dañ lay aj alamaan la pendant 5 ans, ñu aj la ko. Ndax convoqué boo ñëwul rek. Pourquoi pour te ñun fayoo ñu salaire, journée ba nga fay def lu la fay sa lu mat 5000. Kon nañu ministère des sports gën a sóoraale équipe nationale, parce que gars yi sonn nañ trop.
Gars yi sonn.
Gars yi sonn nañ trop.
Loolu cri du cœur la. Loolu nag message bu am solo la bu Tony jàllale ci équipe nationale. Xale yi nga xam ne ñoo fa nekk di ñafe, di ñaq, di bëri, mënoon noo dem bëri ji yeneen combat, mais ñu ñëw.
Xool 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 lutte africaine bi, champion d'Afrique bi. Looloo dégg ku si ne 60 000 lan la jox ñoon général bu Malika. Lan moo gën a métti lool? Léegi membre CNG lañ lay wax dinañ recevoir. Ba ñun bi ñuy jógee Kinshasa, dañu woon président dañuy recevoir, di leen gis ministre bi. Léegi fan la mujje? Kenn recevoir uñ ba nii ma lay wax, dërëm joxuñu ñu ko bu jóge ci CNG ba nguur ga follee ko geneen ñëwaat. Léegi tey boobu noonu bu noree mel ni nii kay, kon kay wax dëgg fa jaratu ko.
Kon médaille d'or yi ngeen jëlee bi yéen daanaka amul leen benn.
Amuñ benn njëriñ, ay néebale la rek. Omar Jarang dégg naa ndeysaan comme gan bu musaani ñëw, bu xoolee amul lu mu la jox ci médaille la yëkkati benn joxe ko. Omar dem na bay def loolu. Omar loolu champion la, te fépp fu ñoojoor àgg, Omar Diouane dafa bay tànkam. Fépp fu Sénégal àgg ci équipe nationale, Omar dafa bay tànkam. Moussa Faye noonu, Selemele noonu, ak ñeneen ak ñeneen. Kon tamit na leen gën a jàppale rek, parce que ñun ñëpp liggéey lañ, liggéey rek lañ ne. Même bu ci Tony Junior gañewul tey, mbëru équipe nationale warul em ak mbëru fii, déedéet. Parce que li tax mënul em, ndax tey dañ lay téye regroupement, dañ lay wax sax ñoom seen biir ñu mbëru équipe nationale emul ak fii. Mais tey làmb day am porte CNG, làmb day am nga ñëw si bunte bi ñu lañ doo dugg. Tey yow fàtte nañ ni yow mbëru équipe nationale la, ñoom sóoru ñu ni yow dañ lay soxla, yow di la def loolu ne. Mais da ngay ñëw porte stade ñu ni doo dugg, ñu lay sonal, wala bala ngaa dugg di nga wax ba sa ba mar, wala nga bëgg di ut loo neexal pour neexal nit pour dugg, loolu jaratu ko. Waroon nañoo gën a jàppale mbëru équipe nationale comme CNG joxuñu leen dara, waroon nañoo gën a xool naka lañ gën a rafetee quoi, parce que ki dem équipe nationale warul em ak ki demul.
Ki dem équipe nationale warut em ak ki demul équipe nationale. Foofu la ñuy xuusee dugg tuuti rek ci CNG bi, soog a ñëw ci tournée bi jeexal ko. Coowal CNG bi jamono jii nan nga ko gisee?
Metti na de, en tout cas daal mooy li ma la wax rek, ku ne jaar na.
Yaa ngi jooyee dagg yi ñuy dagg mbër yi.
Ah waaw, ñëpp la rek. Man mii maa ngi nii rek, démb benn kayit bu toll nii rek laa fa taal koseti, ñu dagg ma 100 000 francs. Lu ma si man? Billaahi, lu ma si man? Te boo waxee ñu ni mbëru équipe nationale yi CNG dañ fa am baat, kenn du leen dagg. Laa ilaaha illa, CNG xamuñ mbëru équipe nationale ak mbëru Tamba de.
Benn feuille bu ndaw.
Feuille bu ndaw ñu dagg ma 100 000 francs, te loolu métti na trop. Mais nag nañ ñu gën a sóoru, parce que ñun làmb la ñu am. Te tey jii temps bi nga xam ne tey def nga ko, wax dëgg fa yàlla, kayit bi nga indi tey làq toog fi nga toog nga taal ka, ñu ni gis nañ ko, dañuy tere taal 100 000 wala taal 50 000 wala loolu amul sens. Nañu gën a jàppale mbër yi ndaw yi. Mbër yu mag yi nag, man bu ma amee lu may lancé ñoom lay wax. Mbër yu mag yi nga xam ni ñoom nee nañ dañoo ñëw pour jàpp, mais mbër yu mag yi bu problème amul, ñoom buñ leen daggul dagg yi métti, kenn du si génn di wax. Li ñuy def booy yi mosuñoo génn wax si, muy Balla Gaye, muy Gris Bordeaux, muy ñoom ñooñu ñëpp toog di wax. Amul kenn koo xam te ne li ñuy def mbër yu ndaw yi, da ngay gis mbër mu ndaw ñu dagg ko ba mu dese 2000 francs, da nga gis Gris Bordeaux taxaw di la tey ñu dagg leen ay millions, ñu toog fu ne di bëgg di kaasa seen bopp, di ko wax ni làmb mbër dafa sonn. Nañ ñoom est-ce que bàyyi nañ seen mbër yu ndaw yi? Mais nañ waxante dëgg rek, mais ñoom day mitti rek, ñoom ñu taf si seen bopp.
Kon association des lutteurs, est-ce que mbëri ndaw yi gis nañ ci seen bopp?
Non, dëgguwul, dëgguwul, parce que dëgguwul, nañ waxante dëgg rek. Man mii maa ngi ci biir, mais gisu doo fa gis dara loo xam te ne njariñ la fa amul njariñ la fa, parce que boo xoolee ay carte membre ñi joxe woon 5000 sax pour ñu jox leen seeni carte amul. Parce que man mii bokkoon naa si ñu joxe, Gris Bordeaux laa joxoon, mu ngi nii, mu ngi may dégg, du ma ko fenal. Déggante na ay yooni yoon mu boole maa xaw ma kan ak kan, ba tey ji jotuma carte, delloo ma saab xaalis, amul njariñ, te ay millions lay fayeeku, na ma jox saab junni waaw.
Aca foofu la ñuy dugg si nag, mais bala ñoo yegg sax ci jeexal bi, Tony ay combat am des fois dafay yéex, saison bi da ciy bëri ay benn ko.
Mbër yi la rek, mbër yi ñooy daw. Mbër yi ñooy daw quoi. Mais Tony moom damay wax ni bu dul woon mobilisé dañ koy génne si làmba ji. Ndax même bu mbër yi sawaru si moom, promoteur yi dañuy sawar si moom. Mais côté mbër yi c'est la affaire bi di nekk. Te làmb daa war a am nu muy doxee. Tey jii man mosuma tànn adversaire, yàlla seede na loolu.
Musuma tànn adversaire, mais tey Tony muy keneen, tey làmb ji ñu war a yéeg dafa bari. Parce que làmb ji dafa war a neex ci kaw. Serigne Ndiaye mu ngi nii, dañ koy xat-xatal. Te dafa war a yéeg fol force. Daan na ay moroomam yëpp. Li nga fi tegal yëpp, Serigne Ndiaye xuus na ko. Zambala dafa war a yéeg fol force, daan na ay moroomam yëpp. Mais tey ñooñu bu ñu yéegul, fan la làmb di neexe? Zambala yéegul, Serigne Ndiaye yéegul, Doudou Sané yéegul, ordinateur yéegul, Fils de Balla yéegul ak ñeneen ak ñeneen. Nañ yéegal booy yi ñu yéeg, làmb ji neex. Léegi bu ko defee ñoom pool bi ñu ñëwoon, booy yi ñëw nekkaat foofu. Mais pour lan léegi ñuy jël ñi, ñu jël nit CI yóbbu ko CM2? Pour lan? Ndax mbooloo nañu waxante dëgg. Am na ñu gën a compétir booy yi ñuy ko proposé gars yi mag yi. Mais xaalis bi dafa bari quoi, gars yi nañ dafa bari torop daal, moo yàq làmb ji de.
Moo yàq làmb.
Billaay moo yàq làmb ji.
Mbëri ñuy tëbal.
Mbëri ñuy tëbal ñoo yàq làmb ji, nañ waxante dëgg. Mais maanaam mbëru mbapat yooyu dañoo war a yéeg fala force, parce que ñoom ay sponsoru làmb lañ. Ñëw ñu ay mbëru yéen loo xam te ne dañuy téye làmb ëllëg, duñ mbëri yoo xam te ne dañ naa noo ñii kër la ñuy lijjanti wala oto. Déedéet, ñooñu soxlawuñu loolu sax. Tey lépp lu ñu am ci làmb wala ñu am combat, ay millions seeni bee yëpp lañ koy jaay pour def ci làmb, parce que xam na ni seen alal dafa ne ci làmb ji. Nañ leen jàppale ñu yéeg.
Ñu jeexale ko ci tournée bi tey, Tony bëre ak Tonnerre, génn di saafuwante waa dëkk bi nga xam ne ñoom ñoo koy nga daroon yóbbu ko mu bëre ji am ndam. Tey ñu gis dëkk boo dem, population bi génn ba guddi gi ñu ànd ak yow tournée bi, foo dem nit ñi di génn di saafuwante yow, mag ñi. Loolu maanaam lan la la def, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, kontaan rek, mais ñun nii lañ mës a mel ci tund bi. Ñu bari dañu doon dégg Tony mais mosuñ ko gis. Ba tey sax mag ñi ngay nuyu sax loolu lañ lay wax, dañ lay gis ci télé bi rek mais mosuñ la gis. Mais champion du tey da ngay ne ci sab gox rek di ñu di man champion la, di rëy rëy lu ko romb di ko tàllal loxo wala di non non non. Fii ñun ñoo bokk lépp, ñooy bokk boolu añ, ñooy bokk boolu reer, ñooy ànd di doxi, dañuy doxi ba heure bu ñu neex ñun ñëpp ñu soulagé wu. Parfois sax wàcc gi ñu wàcc suñu bopp, ñu bari dañuy yéemu, wala nit ñëw nii la sa waay diw mooy Tony, ba mu paree mu ne non, kii bett na ma quoi. Parce que pour man mbër wàccewul nii boppam. Parce que àdduna gisuma fi lu jar nga yéeg sa bopp may niveau boobu, parce que loo gis day jeex, succès day jeex, taar day jeex, alal day jeex, man-man day jeex. Te loolu noonu bu jeexee la fa des amatul njariñ. Mais rafetal ak wax ju rafet du mos a jeex si àdduna. Gis nga yar lu mu la mayul. Damay dégg benn mag mu am solo li mu ni xaalis mën nga kaa booleeg nit toroxal ko, waaye yar kenn du ko booleeg nit toroxal ko, kenn du ko booleeg borom toroxal ko. Kon yar rek moo am solo. Wallaahi lazim, gis nga dëkk yi ñu dem yëpp, mais yéene bi ñu am si Tony Junior.
Xale yi di génn, mag ñeeg maire yi, góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp.
Dañoo mujjee arrêté combat bi parce que xam na ni guddi na te yéen dañ leen doon sóor bu baax a baax. Dama mujjee sax ma leen ni bi ñu retourné ba ñëw kër mbir na gars yi ñoon matu wàcc ngeen dem ñibbi, parce que bañoon leen a sonal. Moo tax bi ñu essayé kër mbir ma leen ni bu kenn yëngal, bàyyi leen ñu sëgg kër mbir rek te dem, nañ sëgg rek te dem si yenn dëkk yi quoi. Mais dëkk yi bari jaaruñu fa. Kon tamit di leen masawu bu baax, di leen wax ni bëggoon nañ jaar fépp, mais ñun nekkuñ Tony Junior mbëru kër mbir la. Non non non, Tony Junior nekkatul sa mbëru jandeer, international la fii, parce que fii moo seen Modou Lo, moo seen Balla Gaye, dañ ko gëm. Te rawatina lutteur bi ñu samp, kooku gëmul ñooñu, gëmul ñooñu, ndax gëm na ni luñ am ci làmb mën naa kaa, luñ ci def si 5 at mën naa kaa def si 3 at, parce que jàppale rek moom lañ manqué nañ jàppale. Mais ñu ngi dem ak suñu bopp, ay jàmbaar lañ nag, ay jàmbaar dëgg lañ, mais wallaahi li ñuy manqué bari na. Champion yoo ko doon teg duñ dem. Mais nag ça veut dire que mbër du da ngay nekk mu metti rek ngay yuuxoo wala ngay mu metti rek ngay onk, déedéet. Góor du def loolu. Góor dëgg da ngay nekk si digg ñànk tang bi muy metti, kenn xëyul mu neex, day metti rek nga doog a jàpp quoi. Bu neexee nag ñëpp dinañ ñëw incha Allah, mais boobaa tamit ñu ngi yaatal ñëpp incha Allah.
Mais est-ce que xam nga ne waa tund wi gën nañ laa sas, sasoon nañ la, mais sas bi léegi dafa war a gën a diis, ndax bi nga génnee gis mbooloo mi tey, xam nga ne sas bañ la sasoon tegaat nañ beneen sas ci kaw sas boobu.
Liggéey rek moo ñu war. Liggéey, combat bu ñu am ñu jël ko au sérieux. Ñun duñ café bis. Wallahi dama la ni dañoo sëgg kër mi, mais bu ñu wàccoon fii mën nañ fa def 3 heures de temps, parce que gis nga dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bëgg Tony Junior. Xool bu ma génnee Maroc, dama fa def un mois, un mois 15 jours. Bi may ñëw dañ ma namma namma boo xam dëkk bi mag ñi ñëpp a génn jël seen oto fekk ma aéroport. Bi may ñëw fii, embouteillage bi mujj gis policiers yi ñoo wàcc ci digg tali bi, laaj ba xam lan la, kii ñëw, kii ñëw kan la. Ça veut dire ñu ko ni non, kii mbër la, mbër la. Mu ni mais kii ban mbër la, kan?
Modou Lo la wala Balla Gaye, ñu ko ne kii mooy Tony Junior, parce que ñoom Tony Junior la ñu gëm. Ñun nag fii la ñu am, tund bii la ñu am. Guddi guddi fii la ñuy guddi, fii la ñuy bëccëge, fii la ñuy ngemboo, fii la ñuy dem. Tey bu ñu neexoon ñu def ni comme yenn mbër yi di def rek, toog Ndakaaru, xam nga, fàtte seen dëkku village, mais ñun fii mooy suñu banlieue, dawuñu plateau. Sama drapeau aju sa kaw nag moo ma gënal sama deret tuuroo ma gënal sama drapeau wàcc, du musoo wàcc, incha Allah.
Daal du cuub drapeau.
Mukk si àdduna, jamais de la vie, jamais de la vie.
Acca, jërëjëf mbokk yi, kontaane leen bu baax a baax a baax, di bëgge Tony ak waa tund wi. Wax dëgg Yàlla, ngan gi neex na, am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ak mbokki internet yi leen seetaan.
Di nuyu waa non, affaire dafa xaw a bette sax, Yàlla xam na loolu. Billaay, moo tax ma ni man xam naa dafa bëgg a yàpp, joolaa la, mbokk Ousmane Sonko la, dafa bëgg a yàpp. Mais di nuyu Sénégal parce que jàmm rek moo fi war a xew. Di wax ni tey ñun ñàkkuñ yar pour Sénégalais yi ñu bàyyi xel loolu. Ñun ku ñu xool xam ni duñ siggee xool mbër. Man Tonnerre ak keneen laa emale, du ma siggee xool mbër. Ñoom mbër yi kurus mbër kay waxatuma la ak keneen quoi. Man fi ma dëkk sax, man dama am seen kersa. Ñii ma dëkkal ñii ñoo bokk ndey ak baay, mais dama am seen complexe ndax Yàlla mooy def loolu ci doomu aadama. Mais nag lépp lu mën di xew dañuy xam ni ci cadre làmb la. Tey Tony Junior bu laajee Franc wala mu laaj keneen, du dafa réew, du def, dafa def li mu war a def parce que mbër la, dama gëm ni mbër la te war nañ mën a daje quoi. Mais nag comme làmb mu ngi ci kanam te gëm naa ni fii at ay at, comme damay laaj ñu ni àggaguma, fii ay at, 2 at, incha Allah di ni booy bi àgg na, parce que di ni booy bi ak diw combat la, parce que lu ñu gëm la ndax xam nañ duñ tegg suñu yoon. Di gërëm diaspora, bàyyiwuñu kenn, di ko teg ci loxo Almaktum. Almaktum kenn amul fayam. Waaye nag di béggee sama président PDC Gora Diène, Gora Diène, PDG Tapa, Tapa amuñu fayam parce que dañuy sonn. Waroon nañu àgg foofu Kër Samba foofu, mais buñ fa àggoon dañuy téye berne yi parce que ni ku baax la. Di nuyu rakam Baye Cheikh, Baye Cheikh douanier la, waaw, mu ngi nekk aéroport. Di ko nuyu bu baax Baye Cheikh, rakk PDG Gora Diène la. Di nuyu waa Kër Samba bu baax a baax parce que président day jàppale baykat yi, muy Gora Diène, di leen taxawu ci lépp. Di nuyu tamit gars yi nga xam ni ñu ngi fii dañuy bëgg yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wax état tamit mu gën ñu jàppale suñ tali bi jaar fii jëm ba Ndar, te ñun ay baykat lañ. Xam nga tali bi bari na tool yoo xam te ni nangu na leen. Xam nga di wax état daal mu gën see jàpp bu baax a baax, xool tamit ni ñuy liggéey fii, parce que fii loo fi gis mu tabax ak kër yeeg lépp, mbay mi moo ñu ko may. Ñun si lañ màggee, semi suñuy papa ba tey sa la ñuy dem, si la ñuy yore ba nii may wax ak yow nii. Kon tamit bay la ñu am muy zone de Notto Gouye Diama bi yëpp. Di wax état mu jàppale leen tali bi nag mu ñëw ci jàmm te fépp mu war a jaar ñu ñox boroom àq ak yelleef boo xamante ni dina mën a uti faneen fu mu liggéeyee. Parce que nit ki fi mu yore teraangam, yor waa yor ci ay njabootam, nga jële ko fa, ah, jox ko loo xamante ni ëllëg mën na ko lor. Ah, loolu tamit wax dëgg fa état war na ko bàyyi xel parce que ñun ay baykat lañ, lépp lu ñu am bay moo ñu ko may. Kon nañu gën a jàppale lépp lu man nag si sponsor ñu tund Jandeer muy commune de Notto Gouye Diama si mbay naka def, parce que fii demuñu fenn, du ma gis sax ba gis booy yi na ay clandestin. Fii bay da ngay gis booy boo xamante ne lu ne la ci def ay kër. Demal Notto Gouye Diama, mbay lu ne la ñuy def. Da ngay gis borom milliardaire boo leen noonu nii da nga yaakaar ne Angleterre la ne, ci tool yi la nekk, newuñ fenn, bay rek la ñu gëm. Kon na leen état gën a sponsoré tundu Jandeer bi ba réseau de Thiès bi, ñi nga xam ne bay rek la ñu am. Man tey foofu laay waxee quoi, parce que baykat yi yóbbante nañ ma bu baax. Kon tamit di wax message boobu état daal, loo gën a jàppale baykat yi doyul. Ñun waa zone de Niayes, ñun waa commune de Notto Gouye Diama, parce que soxla nañ jàppale si bay mi. Fan yi nag am na jiw bu fi ñëwoon muy jiwu su pome. Jiw bi nag day dem ba subi commencé di rafet, jiw bi lépp lakk, lépp lakk, mu mitti lool. Waay wallaahi def si ay millions, ñi def si ay millions ñàkk. Te fii la xewee si Kër Mbir Ndaw, am na Notto Gouye Diama. Nekk na loo xam te ni métti na trop. Di wax état muy gën a serve yooyu jiw yi nga xam ne day ñëw Sénégal, parce que gars yi dañuy gis jiw yu bees rek dem di jënd, xam nga, def si ay millions, suul di roose, essence ñëwagul, xam nga, nga def dem ba am 2 mois ba muy rafet, def si coono di jël ay surga weer di leen fay, xam nga, dem ba affaire bi rafet dem lakkal boppam, nga gis fépp xong cur. Te fu muy mujjee si zéro la mujjee.
Di wax état mu gën leen a jàppale. Ñëw nañ fi nag, am na délégation bu fi ñëw ministère bi, parce que boobu ba tey réagir gul nag, mais na dimbali borom baykat yooyu nga xam ne dañoo yàqule. Mais di nuyu ñëpp, parce que sant moom xaju fi tey, parce que dafa guddi quoi. Mais ñu ngi ziar ñëpp, képp koo xam te ni yaa ngi jël sa alal di ko def si Tony rek, Tony mu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Tony, kontaan nañ ci baax a baax. Moom le vainqueur de Tonnerre, moom it ñu koy bëggee baax, di ko ñaanal jàmm moom it ak carrière am bu baax a baax, continuation. Mbokk yi nga xam ne yéen yéenoon bàyyi xel site bi di Tékima TV ak waa Diender Events ak Actu People, sant nañ leen, gërëm nañ leen, sama gars yi, jërë ngeen jëf.